Sant Yàlla, ñaan ko mu sax. Nañu coow, nañu wax, waaye nañu ànd ak sunu xel. Léegi li ma fi gis amu fi woon, mu mel ni kenn faletul yoon, te lii xew feneen mën na fi am.
Mbokk yeeg xaritu internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ne dal leen ak jàmm sur la chaîne leader, la télévision autrement, la Thiaroye Yeumbeul TV, l'information au cœur de la banlieue. Tey nag ñu fas yéene def la nga xamante ni bii nii moo di micro territoire, parce que gis nañ ni fan yi dëkk bi nu mu tëddee neexul dara si ñun, waaye tamit neexul dara si biti, si li nga xamante ni bii nii moo di rayante bii nii, surtout ak weekend bii nii ñu jógee, moo di weekend noir, parce que gis nañ ni nu ñu mel. Waaye daañuy daal di dugg rek laajte population bi ana naka la ñu gisee jëf ju ñu mel. Comme nu mu leen ko waxee léegi rek, insécurité bu si réew mi la ñuy waxtaanee si li nga xamante ni moo di population bi. Yaakaar naa ni damay daal di bàyyi ki nga xamante ni moo nekk sama wet, mu daal di nuyoog mbokk internetu Thiaroye Yeumbeul TV.
Maa ngi tudd Mohamed Silla, dëkk fii Yeumbeul Nord. Di jaajëfal, di leen jaajëfal.
Ñu gis ni la nga xamante ni bii nii am na si réew mi, gis nañ ni reyante bi bëri na lool, waaye ana naka nga gisee li nga xamante ni moo di insécurité mu si réew?
Waaw, insécurité bi moom li koy indi bari na daal. Xam nga Sénégal moom dafa manqué ay dirigeants d'abord, dafa manqué ay dirigeants quoi, parce que bu ñuy nekk fii di acharné wu ci yenn yi, parce que dans la vie, dans une société, sécurité moo njëkk quoi, santé, leneen ak leneen ak leneen. Parce que tey boo seetloo, état bi moom dañuy acharné wu ci ay domaine politique, di wax rek, di wax di ay domaine politique. Léegi xale yu ndaw sax da ngay wax ne ah, état bi moom liggéeyuñu quoi, dañ fiy nekk di tiiñanteeg yu kenn xamul, alors que am na lu gën a important ci li fi nekk, mooy que ni xëyu ndaw yi. Tey boo xoolee pauvreté fu mu am rek, insécurité dafay am, prostitution dafay am, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey Sénégal tey dellu na ginnaaw, dellu ginnaaw boo xamante ni jeunes yi ñu ngi fi, la majeure partie, 70 % wala sax voire même 80 % sont des jeunes yoo xamante dañ fiy nekk di taxawaal. En plus de cela, tey jii boo xoolee domaine affaire yu bari yoo xamante ni day yóbbu nit ci ay safaan dafa yomb, muy sàngara dafa yomb. Léegi ay butéelu butéel, boo bëggee tey mandi léegi da ngay dem si quincaillerie, ñu jaay la benn butéelu kii nu mu tuddati, diluant yi nii nii nii, nga gens doo xam foo nekk, nga ñëw ray doomu jàmbur. Un loolu ci la bokk, mooy que ni li ñuy utiliser pour mën a bañ a lucide, jàkkaarloog sa moroomu nit di ko rey, loolu moom ñàkk lucide moo koy indi d'abord. Loolu dafa yomb. Deux mooy ña li ma waxoon sànq rek, mooy cadre xëyu ndaw yi. Fi mu ne nii jeunes yëpp xëyuñu.
Lil maar la.
Yaa ngi fii nga xamante ni moo di Thiaroye Yeumbeul TV, l'information au cœur de la banlieue. Ñu gis ni fan yi dëkk bi naqari na loolu, mooy maanaam insécurité bu si réew mi, te gis nañ ni rey bi bëri na. Ana naka nga gisee lool?
Waaw, métti na, métti na jàpp trop ak seen naasuma, métti nañu trop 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 trop, ndax man damaa xamul maanaam gars yi nii di rey nii ba xam nga ku tiim nit moom di ko jamate moom, kooku jël na temps ak tamit am na loo xam ne tamit moom tax na mu def ko quoi. Mais rey moom, ku ne xam na ni moom rey am xam lu si ne. Sécurité bi tamit, xam naa ni gars yi mënuñu koo dajal si dëkk bi, ndax xam nga police Yëmbal moo fi nekk, Thierno Ndiaye, Thiaroye, te ñooñu boo leen dajale mënu ñoo circuler Thiaroye, Yëmbal, Malika, Kër Massar, mënuñu kaa circuler si benn jour dajal ko. Mais bu ñu defoon koñ bu ne ay ñoo xam ne ay jeunesse yoo xam ne tey jii nii lu mu bon bon weer sax nañ leen fay benn 70 000 wala benn 70 000 boo xam ne sax ñoom duñ tëdd quoi. Weer bu dee ñu dem encaissé woo nekk di garde koñ bi, taxul tamit ñoom tamit duñu yor ay ngàndaay. Xam nga loolu tamit, xam nga affaire daal dafa yéeme daal ba Seydina Mouhamed, ndax rey yi bëri na si dëkk bi. Da ngay toog ñu jën na jékki ñu ne jàmm gën am na crime, nga toogaay ñun la Caaroy, nga jékki-jékki ñun la Malika, te affaire doo xam. Te bu ñu waxee ñu ne agression yi, te tamit am na benn affaire yoo xam ne mun na si am, ndax tamit dëkk bi metti na metti boo xam ne tamit am na ñoo xam ne fii seen ngor dañ koy jaay. Ay nit mun nañ ñëw fay leen xaalis, ni leen kat diw dañ bëgg nga éliminer ñu ko, diw boobu noonu jox la xaalis boo xam yow musoo xam nga musoo ko yor, jox la xaalis bi nga dem rey ñëw, xam nga continuer sa activité. Ak sàccum xale bi tamit loolu tamit lépp si xeetu sécurité bi la war, dañ ko see war a boole. Di wax tamit nguur gi, banlieue bi moom wax dëgg fa dana war a geesu bu baax a baax a baax a baax, ndax banlieue bi foo dem am na ñu baax, am na ñu bon.
Waaw, xanaa nag ñu moytu, ñu téye suñu doom yi nag, xam ne instant bi moom li xew kenn xamul lan la.
Bëriwul tey, booy xool bëri na lool. Na nguur gi jël matuwaayam rek, na nguur gi jël matuwaayam, loolu rek lañ ciy wax, na nguur gi jël matuwaayam kese.
Ah waaw, reyante bi bëri na ci réew mi, mais nit ñi ñoo wàcc seen yoon, nit ñi ñoo wàcc seen yoon. Xam nga population bi ñaata millions habitants lañ? Bëri nañ. Ñii reyante ñaata lañ? Bëriwul. Xam nga taux bi boo xoolee, boo ko calculé, bëriwul. Waaye xam nga lu leen nit ñi lu leen dal, maanaam dañoo wàcc li Yàlla santaane woon. Yàlla bu ne ku def lii nañ ko def lii, ñu indi seen xaw ma lu ñu indi seen affaire yooyu teg, defe ni moom moo ñoo gën a muus Yàlla, wala ñoo ko gën a am yërmande, wala ñoo gën a kii. Yàlla du wax nit mukk lu koy lor wala lu metti ci moom. Li mu leen digal rek mooy li gën, li mu leen tere mooy lu gën. Léegi nag boo bàyyee wax Yàlla wax nag, topp leneen, doo ci am ndam ba ilaa yawmi diini. Nit ñi leen teg lii mënul ñàkk. Waaw, xam nga boo àdduna bis boo demee ba teg ni Yàlla dafa amul xel wala amul yërmande wala Yàlla dafa soxor rek, teg fi leneen rek, leneen loo fi teg sa musiba la. Ku wàcc li Yàlla wax ci côté bépp nag, képp ku wàcc li suñu borom wax, leneen loo fi teg sa coono lay nekk ilaa yawmi diini, doo am jàmm mukk. Loolu kese moo leen dal. Li mu yii nii, c'est que bu maanaam Yàlla li mu wax bu ci teg woon, doo gis sax kuy def dara. Yeneen dëkk yi àtte woo charia, yenn coow yi doo ko fa dégg, ndax xam nga ne boo ko fa déggee la ciy fekk du la ko jaral. Mais nag dëkk na bu fekkee dañoo dem ba kenn xamul ay julit lañ, ñun xamuñu lan lañ sax. Man xaw ma Sénégal dana ay 95 % musulman, man xaw ma lan lañ, xaw ma ay musulman lañ, xaw ma ay lan lañ, je ne sais pas. Mais dëkk bi insécurité boo gisee tamit, yar yi ci kër yi, kër yi tamit yar foofu lay déparé. Waaw, éducation de base yi tamit foofu lay dëkk bi déparé. Et puis dëkk nit ñi tamit bu ñu liggéeyee occupé wu, doo am temps def leneen. Dëkk xale yi bu ñu jàngee di liggéey, ku xëy dem nekk ci benn affaire, ah, wala ñu yar la ci kër yi, doo am yoo xam doo ci dugg quoi. Mais nit ñi suñ commencé surpeuplé, xam nga, te amul ay liggéey, amul jàppale, amul éducation, xam nga, après day jur ay loraange rek, yii rek lay jur après.
Ndax bu njëkk ba quartier yi daan nañ former ay comité de vigilance. Comité de vigilance maanaam ñi nga xamante ne duñu xam luy comité de vigilance, maanaam loolu ay jeunes ñu dëkk ci biir gox bi ñooy taxaw, ñu ne à partir de 22 heures wala à partir de 23 heures, ku amul carte d'identité soo duggee si koñ bi dañ lay téye ba fajar, ndax xàmmewuñu la si koñ bi. Ñu xàmmee la nga wax fii kër diw laa jëm, ñu ànd ak yow ba kër googu nga wax, ñu fëgg borom kër gi, borom kër gi ubbi, kii xam nga ko, fii la dëkk, ñu ne waaw, ñu ubbil ko mu dugg. Loolu côté boobu dañuy dimbali police, gendarmerie. Ñaareel ba mooy da ngay dëkk ak agresseur, yow mu leeral la kii liggéeyul, agresseur la, mu leer mu nga xam bu baax kii agresseur la wala kii dealer la, nga bàyyi ko ci biir, nga dëgg bal bi naan non dama ko weejee. Loolu côté boobu nañ dañoo war a population bi côté boobu noonu dañoo war a bàyyi loolu. Da ngay dëkk ak sàcc wala nga dëkk ak agresseur, ci yoon da ngaa war a woote police. Numéro police ñëpp am nañ ko, numéro sapeur ñëpp am nañ ko, gendarmerie noonu. Ah, mais soo amul seen numéro, mais nga dem wax ko chef de quartier bi: kër diw de am na gan bu fa dëkk, gan googu de sama xel tee na ci moom, ñu def enquête ci moom. Loolu mooy yoon. Benn côté bi état bi am na côté yu am caméra de surveillance, mais caméra de surveillance tamit nañ ko renforcer. Bâtiment yi nga xamante ne tamit dafa yàqu, bâtiment yi nga xam ne dañ koo abandonné, ah, dañ koo abandonné, état nañ jël seen décision, nañ jël seen motuwaay. Bâtiment yooyu nga xam ne dañ koo abandonné, borom kër gi su ko mënta yëkkati, su amul moyen pour yëkkati bâtiment boobu, nañ indi seen machine ñu daaneel bâtiment bi. Ndax nit ñi dañuy def lu ñuy def, daw làqatu ci bâtiment bi, wala doo xam da nga ñëw romb bâtiment bi, doo xam ne am nañ ko ñu rey ci biir bâtiment bi, fekk am na ko ñu rey sànni ko ci biir bâtiment bi, doo ko xam. Léegi état ñoo war a fexe ñu jël bâtiment yooyu nga xamante ne borom kër gi amul moyen pour tabax ko, ñu maasale ko, wala ñu fatt bunt yi, fatt palanteer yi nga xamante ne kenn dootul dugg ci biir kër gi, kenn dootul dugg ci biir kër gi. Sàcc bu ngeen gis mu leeral la kii sàcc la, ci koñ bi la dëkk, ngeen wax, ngeen jóg si, ngeen jóg si gendarmerie, ngeen soit ngeen dem wax ak gendarmerie wala ngeen wax ak policiers yi. Côté boobu noonu su maanaam population bi suñu taxawee ci loolu, maanaam di man am naa yaakaar ne dina wàññeeku.
Xam nga man loolu man dem d'accord ma pour ñàkk xëy bi, ndax yéen ngi da ngeen dóor waar. Nit du xeeb dara. Si suba maa ngi koy wax sama benn xarit, nit du xeeb dara. Gouvernement bi mënul satisfaire ñëpp, mënul dimbale ñëpp. Ñii ñëpp mënuñoo nekk ci bureau yi, ñëpp mënuñoo nekk ci école yi. Nit ñi war nañoo dem jaayi, ñi war na dem bay ji.
Ñi war nañu dem ci oto yi, waaye daanaka xale yi ku ci màgg dañu tedd te duñu liggéey. Loolu moo indi rey gu bari. Waaw, da ngay fekk nit ku liggéey ba pare nga bëgg a jël teraangaam. Xam nga ne loolu métti na. Waaw, loolu métti na trop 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 trop. Man nag bu lu sul xëy na suñ lu gouvernement bi am na foo xam ne am na fa loo xam ne wàllam la, waaye am na loo xam ne tam parents yi la. Parents yi la. Soo yoree sa doom, da nga ko war a mu dem jàngi. Xalaat day jàngi. Su tolloo ci jàng dafa war a jëm jàngi. Su demee ba jàng, Yàlla mooy joxe métier. Soo demee jàng nga ba sa diplôme pare, nga dem seet loo def. Waaye yow nga bëgg bala ngay tëdd xaaju guddi jot, bala ngay yeewu mi di jot, te nga bëgg lépp ñu defal la ko. Loolu moom soo gëmul Yàlla dëgg-dëgg am wala amoo may Yàlla dëgg-dëgg, il faut nga def loo xam ne jaaduwul. Man daal loolu laa ko teg. Waaye itam suñ bëggee ñu ne gouvernement bi Macky Sall moo def lii, Macky Sall mënul jël ñëpp ñu liggéey, mënul am. Il faut que ñi def lii, ñi def lii. Man maa ngi nii, jigéen laa, mag laa, am na ay doom yu mag, waaye teewul su ma xëyee damay wacc sama kër ñu daan sama doole. Man daal li ma gëm daal mooy nit day liggéey. Soo liggéeyee am jom, yaakaar naa yu booy doo ci dugg. Waaye soo bëggee tedd te doo liggéey moom moo indi yi rek, moo indi yi. Ñun fi ndool nii buy tëj jotee ñu tëj, ndax ñemeetuñ sax jaay ba guddi. Léegi nag moom li ci pexe, ah man de li sariya laa wax, ku rey ñu rey la. Waaw, man daal li sariya wax, ndax man jullit laa. Ku bu doon tey ku rey ñu rey la, ñu gis la ñu rey la carrément, bu ñu ko defee ñaar nit rek léegi nit ñi bàyyi, ndax sénégalais ñëwul moom, ndax kenn bëggul dee, kenn bëggul dee. Bu ñu doon ku ñu rey ñu rey rek léegi rek léegi dee gi bàyyi, léegi dee gi wàññeeku.
Ñàkk pexe rek moo ñu jàpp. Coono bi bari na, fitna bi bari na. Nit ñi ñu ngi rey nit ñi, kenn ku ne boo xëyee yaa ngi ba xel ñu rey la. Loolu moom moo xam fii, surtout nag ñun ñi dëkkee fii Yëmbal benn baraak gii, frontière u dëkk bi jëm ci forêt ba fële, képp ku fa nekk bandi la. Kenn xamul xeeti nit yu nekk ñu ngi foofu ci biir barax boobu. Ñu ngi ñaan police ñu dem seetal ñu foofu, ñu ngi ñaan gendarmerie ak soldat si nañ ñëw foofu seetal ñu ko, raxasal ñu suñ dëkk bi. Ñun ci fitna lañ nekk.
Nañu sant Yàlla, ñaan ko mu sax. Nañu coow, nañu wax, waaye nañu ànd ak sunu xel. Léegi li ma fi gis amu fi woon mu mel.
Bu la jaan matut nit dóor la foofu moom musiba fa ne.
Barax yi ñu natt te defaragul ko.
Da nga waxal sa bopp.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.